Salaamaaleykum Sinu TV, la chaîne de l'actualité. Waa tey ñu ngi ñëw fi Unité 15, benn kër comédien, benn waay bu doy waar, waaju yéeme bi def affaire yu tàng jër. Waaw, ñu bett ko nag, surprise, bëgguñu kenn xam ko. Léegi moom lañ ñëwoon seet si. Waaw, Tafa Mbaye, sama caméraman, yow topp ma. Salaamaaleykum, na ngeen def waay? Tafa Mbaye lañ doon laajte. Tafa Mbaye fii la dëkk wala? Ah, moom grand bi mooy Tafa. Ah, kii mooy Faramare. Ah, kii mooy waa suuf Faramare. Ah, nee nañ ñu waaju doy waar la de, ci li ñu wax. Nee nañ ñu dangereux la. Waa Sinu TV la. Tafa, ñu ngi lay ziar nag.
Delloo ziar, delloo naa leen ziar bu baax a baax.
Waa Sinu TV la, la chaîne de l'actualité. Waa yow Tafa, yow temps yi fan nga làqu?
Waaw, Tafa mi ngi nii toog këram, génnee ci néegam nii, am ak feu de brousse bee tax kenn mënatul a génn.
Yow Tafa, xanaa da nga ragal léegi, mais fekk ñu la ak sa masque.
Non, bu ma nekkee sama néeg du ma takk masque moom vraiment. Waaw, mais su may génn dama koy takk.
Ah, sooy génn léegi yow mbedd bi nga ragal moo tax génnatoo quoi.
Mais kër gi moom ragal ko.
Léegi yow lan ngay xaar Tafa, lan ngay xaar?
À propos?
Lan ngay xaar ak lan ngay waajal yow?
Waaw, bon, ñun ñu ngi ci ay projet, ñu ngi ci koor gi di ko waajal, xam nga, ak yeneen ak yeneen, mais sant bi koor gi moo gën a jàmp, ak buñ paree ci koor gi ndéwélen bi mi ngi ñëw. Waaw, loolu yëpp ki xaar.
Yow yaa instant yaa ngi pare sketch yu yéeme nii.
Waaw, ñu ngi koy pare, ñu ngi ci tournage yi moom, ñu ngi ci tournage yi di ko tourner, toogatuñ, yendootuñ, xam nga, ñu ngi nekk di tourner daal.
Mais instant bi coronavirus bi defoo ci dara wala am na yoo ci waajal?
Waaw, joué naa ci, joué waat ci, ah, feu couvre-feu tamit joué naa ci, mais ba corona bi sax ñu ngi ci, am na lu ñu ci war a tourner waat tey, ñu ngi ci daal, duñ ci jug, parce que xam nga comme ay porteur de voix lañ moom, suñu borom moo ko def. Donc genre bu mel nii bu duggee ci dëkk bi, lépp luñ mën pour sensibiliser ak yeete ak ama jàppale ko état bi dañ koy def, duñ ci xaar dërëm. Waaw, ñoo ngi ci.
Mais léegi yow Tafa, xam naa bett bi ma la bett, léegi lan ngay may gars yi lu reetaanlu rek pour que téléspectateurs yi, gars yi mën a xam nga ñoom tamit comme say fans lañ ak bett nañ la tey, dañ ñëw brusquement, xam naa foogoo ko woon ndax woowuñu la sax.
Waa, non, c'est que xam nga da ngeen maa bett te man ndeysaan dama am cumbukaay. Waaw.
Léegi yow Tafa, bu la fekkoon nga sol caleçon nag, yow nooy def léegi?
Waaw, non, heureusement fekkoo leen moo sol caleçon, caleçon bi sax far Yàlla dama ko fóot weer ko di xaar mu wow ma doo koy sol.
Léegi yow Tafa, lan ngay may gars yi lu reetaan rek pour téléspectateurs yi?
Waaw, mais gars yi lan laa leen war a may sax, c'est que nag da ngeen maa bett di trop te man bu ngeen ma
Mais léegi joué fi benn sketch rek, ñu xool, def fi benn sketch.
Waaw, lu ma fi joué à propos.
Mais Tafa, gars yi li ñuy riir naan Tafa Mbaye, Tafa Mbaye, léegi defal ñu benn sketch.
Wuy sama yaay, kaay jël sama yaay, kaay wuy sama yaay, nga tàllal ko caméra ci kaw, wuy leen sama yaay.
Non mais ñu ngi ñëw ci Tafa. May ñu waa suuf wax ak Tafa rek, ndax dañ ko bëgg, non, dañ ko bëgg def loo benn sketch rek, dañ ko bëgg bett nii rek. Léegi yow Tafa, lan nga ñu may nii?
Waaw, léegi bii benn booy la woon. Booy bi man dama demoon suñu dëkk. D'après bi ma demee dëkk ba yegg si fa tak, dégg benn programme bu rëy ci dëkk bi. Xaw ma nu mu demee, ma dem laajte gars yi ni ma kat benn tubaab moo fi ñëw. Fekk daa am benn tubaab bu ñëw ci dëkk bi. Tubaab bi dafa ñëw ci dëkk bi pour waxtaan ak waa dëkk bi, jàppale leen, dimbali leen ci côté yëpp, xam nga, jàppale leen, defar dëkk bi, may leen xaalis ñu gën a mën a développer. Mais tubaab bi problème am mooy dafa amul ku dégg làkk bi muy làkk pour mën a jotali waa dëkk bi. Te dëkk bi ñoom it kenn déggul. Maa ngi fa ñëw lundi, affaire bi mardi la, comprendre nga? Am benn booy bu am fit, booy bi nee na dégg na li tubaab bi di wax. Booy bi ni ko abo, tubaab bi ni ko abo, mu ne ko ah oui, dégg naa li ngay wax. Ñu ne ko c'est bon. Léegi ñu daal di préparer, tubaab bi def benn podium bu ngandee ngande ci digg dëkk bi, woo ñëpp, waa dëkk bi yëpp toog. Booy bi ñëw sol costume am toog, tubaab bi sol costume am toog, ñu jox ku nekk micro, ñu yéeg ci kaw podium bi. Tubaab bi ni waa dëkk bi bonjour. Booy bi war a traduire. Booy bi ni waa dëkk bi, tubaab bi nee na nuyu na leen rek, waa dëkk bi naaw tàccu applaudissé, gaa yëpp kontaan. Tubaab bi ni ko ñëw naa ci dëkk bi en français, ñëw naa ci dëkk bi, gis naa ni ngeen ma accueillir, kontaan naa. Booy bi ni gaa yi, tubaab bi nee na ñëw na ci dëkk bi, gis na ñii ñi ngi koy xeelu, ñii di ko sànni xeer, ñii di ko ciipatu. Nee na loolu kontaanu ci, xolam seddul. Waa dëkk bi commencé xoolante, kenn ku ne di xool sa morom, ndax ñoom xamuñu luñ def ba tubaab bi war leen a wax loolu. Tubaab bi ni leen sama xol sedd na, dama bëgg ngeen wax ma lan ngeen bëgg exactement, ma defaral leen ko. Naka mu wax loolu, booy bi tamit jëlaat micro bi ni waa dëkk bi, tubaab bi nee na li ngeen koy def neexu ko, na fi yam quoi, parce que j'en ai assez marre. Tubaab bi nee na ngeen bàyyi ko quoi, parce que bëggul lii. Lan ngeen koy xeeloo boobu ba léegi, lan la leen def?
Gars yi commencé xoolante, kenn ku ne di teg sa loxo wut foo appuyé wu pour booy daw. Ci noonu tubaab bi ni leen: léegi désormais dama bëgg ngeen wax ma lan ngeen bëgg, parce que sama sac bi ma yor mi ngi gàddu benn cartable bu noir, xaalis a ci nekk ba mu bari. Xaalis bi, wax leen ma lan ngeen bëgg, ma jox leen ko, defaral leen dëkk bi. Booy bi xëccaat micro bi, ndeysaan, jàkkaarloog waa dëkk bi ni leen: tubaab bi nee na muñ na ko, mënatu koo muñ, saagam bi pistolet moo ci ne, bu ngeen dof dof loo yéen ñëpp da leen di tiire ngeen dee. Gars yi ni bëreet, pënd bi wër, kenn ku nekk di daw di daw, tubaab bi xamul lu xew. Tubaab bi ni cirib dàq leen a daw daw ba ci benn waay ni yóot ci loxo bi ni ko: qu'est-ce qu'il y a? Waa ji ni ko: barke Serigne Bamba bokku ma ci, Daaru Mar naan laa jógee, maa ngi doog a egsi.
Ah, kon ñu ngi leen di jaajëfal Chine TV, la chaîne de l'actualité. Tey que ñoom Tafa Mbaye lañ ñëwoon, waaw, mu may ñu lu neex a neex a neex, lu reetaan lu. Kon jaa ngeen jëf, jaajëf, jaajëf.
Counting double digit thousands.